Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Pastef yëngu na, pression bu rëy it mi ngi tegee ci kaw président Bassirou Diomaye Faye. Vox Populi mi nu ko yéegee xamal ñu ne la ko waral mooy li mu tabb Samba Ndiaye PCA bu SNHLM. Yéene kaay bi ne Samba Ndiaye mooma moo nekkoon directeur général des Grands Trains du Sénégal ci nguurug Macky Sall. Journal ba ne ba ko président Bassirou Diomaye Faye tabbee PCA bu SNHLM ba tey nag, militangu Pastef yi dañoo mer ba futt. Ñi jiite loola, journal bi ne mooy Waly Diouf Bodiang, Abbas Fall, Guy Marius Sagna. Pastef Grand Dakar ca booba lépp journal naan tabbuk Samba Ndiaye toroxal la ak ñàkk war ma ci sympathisant yeeg militant yi Pastef yi. Les Échos ne Pastef googa kay, Samba Ndiaye persona non grata la fa, kenn bëgg ko. Guy Marius Sagna, Waly Diouf Bodiang, Abbas Fall, Dahirou Thiam, Sadikh Top. Yéene kaay bi ne ñii ñëpp ànduñu ci pal gi ko président Bassirou Diomaye Faye fal barki démb PCA bu SNHLM. Journal ba ne ñooñu ñëppit lañu bokk mooy danoo jege lool Ousmane Sonko. Le Témoin ne moo taxit Pastef yëngu na, malaise bu rëy journal ba ne moom la fa Samba Ndiaye jur gannaaw ba nu ko fale. Ca booba lépp journal it ay patriote Pastef Grand Dakar rawatina ak seen cadre yu mel ni Waly Diouf Bodiang, Dahirou Thiam, Abbas Fall, Sadikh Top, Guy Marius Sagna wone nañu seenuk ñàkk ànd ca booba léppal. Source a ne yemuñu ca, ñoom kay danoo mere lool sax Diomaye ak Sonko ci fal gi nu fal Samba Ndiaye ca poste PCA bu SNHLM. Yéenekaay bi ne ngir wone seenuk mer nag, sumb nañu pétition, defit lettre ouverte ak publication ci réseaux sociaux yi, lépp ci wone seenuk ñàkk ànd ci dogalu fal Samba Ndiaye mooma. Révélation ne moom kay pétition baa ngay dox. Vox Populi ne booba la pétition kay doxul day naaw, ndax yegg na ci 23 000 signature démb laata 2 heures du matin. Ñoom ña ca xaatim ñépp la ñuy sàkk mooy président Bassirou Diomaye Faye dellu ginnaaw ci dogalu fal Samba Ndiaye PCA bu SNHLM. Dakar Presse ne moom kay signature président Bassirou Diomaye Faye mooma la waa Pastef song, bëgg mu dellu ginnaaw ci paluk Samba Ndiaye. Dakar Presse ne du Samba Ndiaye rekk leen déranger sax, ndax bëgg nañu yi directeur AGETIP El Malick Gueye jóge fa mu ne. La Dépêche di laaj gannaaw pétition booba ak taxawaayu yenn militant yi Pastef fi, ndax président Bassirou Diomaye Faye dana dellu ginnaaw ci paluk Samba Ndiaye. Fii ñuy am tontu li jege ñaaley Samba Ndiaye ngay tontu waa Pastef ca lii quotidien, ñu ne ñoo ñay siisaatee ka dàqaate, bu ñu maywul ñooy daaneel Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Moustapha Lo, kenn ci jege ñaaley Samba Ndiaye, ni waxee ne Samba Ndiaye mooma waa Pastef di song yegguñu ko fenn, ndax bu dee xam-xam moo leen ko ëpp, bu dee jaar-jaar moo leen ko ëpp. Sénégal nag ñu ne du royaume. Bëgg nañu itam waa Pastef xam ne 54% yi votel président Bassirou Diomaye Faye ci élection présidentielle bi ñu weesu du ay waa Pastef képp. Neenu it bu dee liyey projet bi, nanu xam ne Sénégal dugg na ci guuta. L'évidence ne Sénégal kay guuta gam ne woon da cee génn, muy guuta transhumance politique. Yéene kaay bi ne rupture bañ ca doon xaar ci Diomaye ak Sonko raté nanu ko, du mujjee am. Journal ba ne ndax gaayaa ngay bàbbeeku wutali Pastef, Ousmane Sonko it di daganal yooyele transhumance. Direct News yokk xar mi karaw ne Ousmane Sonko mooma sax tey jii dana dalal maire Faly Seck ak Pape Songo Diouf ñi fekk ci Pastef yàggul dara gannaaw ba leen Aminata Touré woowee. Ñoom ñaar ñëpp ca booba lépp journal ñuy wax li tax ñu wuy ci wooteb Aminata Touré booba ngir jàppale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Sonko mooma nag ca yor yor bi, Bilal Diatta ngay artu képp ku koy wax naka sudul noonu. Barthélémy Dias rawatina, maire Kër Massar bi ne li ko dalee tey képp ku saagaati président Ousmane Sonko yàq mana. Sonko moom ak Diomaye, L'Observateur ca ñoom la xëy xëy ci ni nu séddoowee nguur gi. Yéene kaay bi ne lu mel ni mësta am ci Sénégal. Journal ba ne jiixi jaaxa gi nag li ko gën a yokk mooy taxawaayu premier ministre mi ràññeeku lool ci kanam président de la République, dem sax ba di ko nëbb. Journal bi ne noona mbir yi doxee nag daa mel ni luy jox dëgg ña doon wax ne Ousmane Sonko jiite réew mi. Sonko moom ak Amadou Ba, coowal débat public bi nu sekk, L'info ne moo tax ñoo jiitu gaay yi sànni karawaas, ndax seen coowal débat googa yéenekaay bi gis na ne daa mëdd Macky Sall ak Barthélémy Dias, kenn waxatut seeni wax ba coowal débat gi jógeeg léegi. Réew mi quotidien ne débat public booba Ousmane Sonko woo Amadou Ba, Amadou Ba nangu na ko, waaye fixé nay réglam. Révélation ne règle yi mooy Amadou Ba dafa bëgg ñu waxtaanee lépp lu soxal Sénégal. Le Quotidien tuddee ko débat sans préalable, ne waxtaan woowa war a dox diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba. Yéenekaay bi ne wàccaay yu baree ci am. Journal bi nattu ko ci 100, ne Amadou Ba débat booba dafa bëgg mu soxal lépp lu yitteel askan wi, tous les aspects de notre nation. Ousmane Sonko ne débat booba bu amee, yorinu bon wi Amadou Ba yoroon dana leer nañ. Walf Quotidien ne ci jokkalante kàddu, passe d'armes virtuel la ñu nekk la taa seen débat ba ñéppi xaar. Le Témoin ne loolooy débat avant le débat. Journal bi ne Ousmane Sonko ak Amadou Ba tàmbali nañu xaat seenug débat, ndax ña ngay jokkalante kàddu. Enquête jàngat ca seen diggante, choc des styles. Journal bi ne débat bu kenn mës gis la ñuy xaar diggante ku yàgg lool ci yor, un gestionnaire chevronné, ak juriste boo xam ni contestataire la, maanaam bañ rek lay def. Yéenekaay bi ne débat lay dooni diggante système bi ak anti système bi, duel politique bu bari enjeu. Journal bi ne fi leen électeurs yi war a woote di xaar nag mooy ñu wax ci wàllu économie di koom yi, wàllu xëy di emploi ak wàllu justice. Ñu jaare foofa wax ci justice ak Point Actu mi ñuy xamal ne pôle financier léegi tey mu dugg ci coowal marché 71.
11 milliards bi dox diggante ministère de la Santé, entreprise bi di ACD. Yéenekaay bi ne faux, usage de faux la ñuy visé ca booba lépp marché gré à gré bu am surfacturation bu toll ci 20 milliards. Journal bi ne marché booba ñu signé boobaak léegi am na at, caduc na, te it kenn mënu ko doxal ndax koppar gu nu ko doxalee amut, muy financement bi. Journal bi ne ministre des Finances nag saisir nañu ko ngir artu ko, attirer attention wam ci bépp financement bu ñu mën a génn ngir doxal booba lépp marché. Marché booba, yéenekaay bi di laaj ndax bokkul ci dossier yi nëbb te gouvernement bi doon ko wax. Yéenekaay bi lu mu ci mën a doon daal lëndëm na, te itam coow laa nga ca nekkur. Libération wax ci coow li juddu ci biir Pastef ndax paluk Samba Ndiaye, xamal ñu ne bokk na ci li waral gaa yi joxoñ Samba Ndiaye mooma lànk it mu fekk si leen mooy lanu ko tuumaaloon ci yorin bu bon. Journal bi ne du moom kepp, ndax kañu tabb ca ministère de l'Industrie et du Commerce itam dañu koo tuumaaloon. Yéenekaay bi ne Cour des comptes mooy ki leen épinglé woon. Libération xamal ñu ne Samba Ndiaye mooma ñu tabb PCA SNHLM, Cour des comptes joxoñoon na ko baaraam tuuma ci yorin bu bon ba mu nekkee ca Sirna. Keneen kanu tabb di Madeleine Suzanne Lo, yéenekaay bi ne ci mbiram fonds Covid yi la ko Cour des comptes joxoñoon, sàkk woon sax ñu ubbi information judiciaire ci moom. Yéenekaay bi ne tey moom mooma la ñu tabb DAGE bu ministère de l'Industrie et du Commerce. Yéenekaay bi ne Abdoulaye Sali Sall ma ñu bloqué fan yële ca AIBD ndax jàpp ne am na lu mu laale ci yorin wu bon ci àllalu réew mi. Journal ba ne moom tey fekk ji na Pastef, xamle ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye lay jàppale ci élection législative yi ñu dëkkmal. Vox Populi ak yeneen yéenekaay xamal ñu ne bi ay fan rek desee ñu yegg ci yooyu l'élection, Cheikh Yérim Seck lancé na mouvement bu bees tudd Devoir Démocratie Liberté, 2DL. Yéenekaay bi ne Cheikh Yérim Seck ak ñamu àndal la ñu woote mooy radicalité, jàkkaarloo nguur Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, bañ leen a may dara. Lii Quotidien ne Cheikh Yérim Seck démb la lancé booba lépp mouvement, yéegle ne itam dana porter plainte. Plainte booba, journal ba ne la ko waral mooy la ñu teg loxo Ameth Ndoye gannaaw lancement booba le mouvement. Libération ni chroniqueur bi di Ameth Ndoye lañu ko jàppe mooy dawal te amut permis, blessure involontaire, faux et usage de faux. Journal bi ne enquête baa ngay wéy, waaye fii ak booba moom Ameth Ndoye mi ngi ci garde à vue ca gendarmerie bu Sébikotane. Bougane mi ne ci mandat de dépôt ca kasob Tamba. Ci bi nag ñuy xamal ne ndawi Sàmm Sa Kàddu léegi tey ñu jokkoo ci groupe de travail bu Nations Unies, ñaawlu nanu ko jàppe, ñaawlu itam anam yenu ko tëjee. Keneen ku ñu tëj di docteur Alioune Badara Mbacke, médecin chef district sanitaire bu Matam, ma jàppoon soxnaam dóor ko ba mu sonn. Libération ñuy wax la enquête ba xamle ci mission commando bi waa jooja santaane woon ci soxnaam Dieynaba Ndiaye. Yéenekaay bi ne moom docteur Mbacke daa santoon suqam yooye ñu lijjanti mbiri Dieynaba Ndiaye. Mayacine Gueye mi dawoon bokk ci ña defoon joojale ñaawteef, yéenekaay bi ne la mu xamle woon mooy daa génn réew mi, waaye mujjee nañu ko jàpp démb. Journal bi ne la ñu def ak docteur Mbacke mooy jàpp Dieynaba Ndiaye, tëj ko, dóor ko ba mu nooy nepp. Journal ba ne gannaaw ba ñu leen tegee loxo nag, ñoom ñëpp daanu leen boole defeere leen tey ci àjjuma ji. La ñu leen di toppe mooy enlèvement, coups et blessures volontaires, voies de fait et non assistance à personne en danger. Dakar Presse ne moom kay lu diis gann la ñu teg ci kaw docteur Mbacke moom ak suqam yemu dóorloo woon jabaram. L'Observateur ne jëkkër ju violent, jëkkër ju soxor mooy docteur Alioune Badara Mbacke. Journal bi ne maa leen di xamal ka mu doon. Yéenekaay bi yéggee ñu la enquête ba xamle ci personnalité docteur Mbacke booba, xamal ñu itam nag li waral Dieynaba Ndiaye fi mu ne yaakaar bariwut ci mu génn kaso. Waxtu woowu Le Soleil naan ñu état bu Sénégal bu fayut li mu yoreel secteur bâtiment, ñooña duñ ca génn. Yéenekaay bi ne ndax dette intérieure booba toll ci 300 milliards daf leen a sonal wit, tax itam ñu am gàllankoor yu bari, waaye it am jafe-jafe jàkkaarloo concurrence ba jóge bitim réew ndax seeni activité moo taxaw. Laas ne nanu taxaw ci débordement fleuve bu Sénégal, dex bi wal fekk si askan wa fare ca bët gànnaar réew mi. Yéenekaay bi ne dara waral lu ko lu dul négligence, maanaam càggante. Yéenekaay bi ne fagaru moom état bi dara la ci dut def. Ñuy xamle ca booba lépp journal ni ndox mu ni toll ba nu tabaxee barrage Manantali ba tey mësta wàcc ci booba lépp dex. Ñun ñu taxaw foofa tey ñaanal leen kenn ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.